Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Ndil la nuyoo bu tedd, di la ziar ci turu kilifa gi ñu àndal, muy ministre de la Santé et de l'Action sociale, ak délégation bu mag bi mu àndal. Ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la sargal, di teg ci sa loxo nuyoo bu sell, nuyoo bu sell ak ñaan ak ziar, nga àggale ñu ko ci ku tedd ki, muy xalifatul am Sëriñ Muntaxa Bachir Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal mbooleem njabootu Sëñ Touba ak mbooleem taalibe yi. Sama kilifa ne woon ma su ma jëlee kàddu naa ko sant, naa la sant bu baax ci dalal bii nga ko dalal fii tey ci résidence Khadim Rasoul ak délégation bi mu àndal, muy délégation bu mag. Moom ministre de la Santé et de l'Action sociale, docteur Ibrahima Sy, jiite ko, ànd ci ak le secrétaire général du ministère de la Santé et de l'Action sociale, muy Serigne Mbaye, nga xam ko mu nekkoon fii ci département bi, préfet du département de Mbacké, nekk l'actuel secrétaire général du ministère de la Santé et de l'Action sociale. Mu ànd ci délégation bi ak ki ñuy wax Ousseynou Ngom. Ousseynou Ngom mooy daaju ministère de la Santé et de l'Action sociale. Moom moo yor lépp luy affaire administration ak lu demee noonu ci biir ministère bi. Mu ànd aussi ak ku ñuy wax Abdallah Wade, muy directeur bi yor SAMU, wàllu paj mu jàmp mi, moom lañ yëkkati teg ko ci loxoom, muy docteur Abdallah Wade. Mu ànd aussi ak Ndim bu jéem, mu toogal fi directeur des infrastructures, des équipements et de la maintenance, nga xam moom moo yor lépp lu jëm ci tabax hôpital ak toppatoo hôpitaux yi ba mu mën a taxaw taxawaay bi ñuy xaar ci ñoom. Mu ànd ak ku ñuy wax docteur Siga Diop Dem, muy conseiller technique numéro 4, nekk aussi koo xam ne dafa nekk ci wetu ministre bi di ko xelal ci wàll yu baree bari. Mu ànd ak conseiller technique Abdoulaye Ndiaye, nga xam moo yor lépp luy wàllu social ci biir ministère bi. Yo ànd ak ku ñuy wax Ismaïla Won, muy chef de cabinet wu ministre bi. Ànd aussi ak ku ñuy wax Soxna Awa Ly, muy conseillère en communication bu ministre bi. Mu ànd ak ku ñuy wax Abdoulaye Thiongane, muy chef du protocole du ministre. Ñu ñëw fii ci région bi, fekk fi monsieur le gouverneur de la région, muy gouverneur bu Diourbel, ànd ak préfet de Mbacké ak le sous-préfet de Touba, ànd aussi ak chef de service yi nekk fii ci wàllu santé, muy directeur d'hôpitaux yi ak médecin chef de district yi. Ci médecin chef de district yi, docteur Ndeye Maguette Diop Ndiaye mu ngi fii, docteur Adama Aydara bu Mbacké mu ngi fi, docteur Dieynaba Kane bu Bambey mu ngi fi, docteur Moussa Ndiaye, médecin chef de district bu Diourbel, mu ngi fi. Ñu ñëw fekk fi, ànd aussi ak le directeur de l'action sociale, ki nga xam ne lépp luy social ci région bi te war a jaar ci ministère de la Santé, moom moo ko yor, muy Mbay Jonn, moo yor lépp luy social, ànd ci ak service départementalu action sociale bu Mbacké ak CPRS bu Touba ak képp koo xam ne rek da ngay liggéey ci wàllu social. Ministre bi ñëwoon fekk fi ñi nga xam ne ñoo ñuy jàppale ci liggéey bi, muy acteurs communautaires yi, fekk fi aussi personnel de santé yi, fekk fi képp koo xam ne rek da ngay jàpp ci liggéey yi, muy bàjjanu gox bi, bàjjanu gox yi. Soxna Fatma mu ngi fi, Fatma Diop mi nekk présidente bàjjanu gox, soxna Njóoba Mbàkke mu ngi fi, ànd ak kilifa yi nga xam ne dañu nekk ci biir Touba di leen jàppale ci wàllu santé.
Ñu ànd ak Mor Lo mu taxawaloon maire bi, waaye maire bi ñëwal boppam fekke jotaay bi, li ñu ci wax yépp mu fekke ko. Jotaay bii nag li tax ministre bi jóg dafa fekk dañu dëgmal màggal bi, mu am mébét yu bari yoo xam ne ci wàllu wér-gu-yaram dañ ko mébét ngir mën a taxawu askan yi. Mébét yooyu ministre bi da ko tàmbali di saytu ca ba ñu defee CLD bi ba ni ñu ñëwee ministère de l'intérieur waxtaan fa, lépp mu tënk ko, fas yéene ñëwoon tey ngir saytu loolu fuñ ci toll ak taxawaay yi nga xam ne ñu ngi koy waajal ngir taxawu màggal gi fu mu toll. Bi mu ñëwee présenté nañ dispositif bi, maanaam bérébu fajukaay yi nga xam ne moom la ñuy taxawoo ñi nga xam ne ñooy ñëw di màggal si. Béréb yooyu toll na ci 186 points, maanaam 186 point yoo xam ne dañ koy def ci biir dëkk bi. Bérébu fajukaay yooyu bokk na ci hôpital Cheikhul Khadim, hôpital Matlaboul Fawzeyni ak hôpital Ndaamaatu. Ministre bi mu jógee tey dem na hôpital Ndaamaatu saytu fu liggéey bi toll ngir xool taxawaay yi nga xam ne hôpital bi war na ko taxawu ngir taxawu nit ñi fan lañ ci toll. Bi mu fa jógee dem na xool service d'hygiène. Service d'hygiène liggéey bi muy def ci dëkk bi ci wàllu waajal màggal gi, di pomper kër yi ak di pomper béréb yi nit ñi di daje, mu laaj leen fuñ ci toll ak lan mooy seen jafe-jafe ngir mën ci taxaw. Bi mu fa jógee dem na hôpital Jéemul, centre de santé Jéemul, dem na xool bloc opératoire bi ñu fay tabax ak xool itam seen taxawaay ci màggal gi nan la ciy mën a gën a taxawee ngir ñu mën a taxaw ujaaj yi ngiy ñëw ci màggal gi. Bi ñu fa jógee nag dem nañ Cheikhul Khadim saytu bérébu fajukaay yooyu ñu doon wax na tijji, te tey ñu mën a wax yooyu yëpp tijjeeku na. Ministre bi dem na gisal boppam. Kon sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax. Xam naa wax ji du gudd ndax dañuy jox ministre bi ci ay kàddu yu muy tënk, jébbal la xalaatam ci li nga xam ne moom la gis ginnaaw bi mu nemmee ko bérébu fajukaay yi. Ñu ngi daaneel suñu kàddu di la sant, di sant bu baax ci say taxawaay ak jàppale bi nga xam ne yaa ngi koy jàppale bérébu fajukaay yi ak fajkat yi, ak taxawaay bi nga xam ne yaa ngi ko am ci wàllu santé, muy loo xam ne ñun ñii ci yëngu te ñu def ñu ci jëwriñ xam nañ bu baax taxawaay yi nga ci taxaw, taxawaay yu mucc ayib la. Di la jox suñu ziar ak suñu cant ngir nga àggale ko sëñ Mountakha Bachir ci ay taxawaayam ci réew mi ak ci àddina. Moom taxawaayam jéggi na dëkk bi, dem na ba ci réew mi yépp, lu xew mu taxaw ci, te lu mu taxaw taxawaay boobu maanaam dañ ko ci sant sant boo xam ne amul, am na fu muy tàmbalee mais amul ab. Ñu ngi sant bu baax ci turu ministre de la santé ak délégation bii mu àndal. Di sant aussi service d'hygiène ci liggéey bi nga xam ne tàmbali na ko fi ci 27 fan ci dëkk bi, fas yéene koo tënk ba 28 fan ci weer wi ñu nekk. Kon ñu ngi sant bu baax tey jéggalu ci kàddu yi.
Ak premier ministre monsieur Ousmane Sonko. Sant suñu sëriñ le xalif général des Mourides Sëriñ Mountakha Mbacké, yàlla na fi, yàlla na wér te yàgg fi. Sant tamit porte-parole Sëriñ Bass Abdou Khadre. Sant borom Touba bu baax a baax. Su ngeen gisee nu ñu duggee fii, dinañ xam ni teewaay bi ak accueil bi ndigal la, te xam naa ni fii Touba nit ñi si ndigal lañuy wéy. Te di sant comité boo xam ni moom moo taxaw pour ñu def fi dispositif sanitaire boo xam ni moom la ñu war a waajal pour wàccaay màggal Touba, parce que xam na ni mbooloom bu takku dina fi ñëw. Liggéey nañ si nag liggéey bu mucc ayib. Présenté na ma dispositif bi, te gis naa ni lu ñu war a jël yëpp si matukaay jël nañ ko ba mu mët sëkk. Lu ñu ñaan Yàlla rek mooy màggal bi ñëw si jàmm, fekk ñu si jàmm, ñu lu ñu war a jëfandikoo yëpp ñu jëfandikoo si jàmm. Yàlla may ñu màggal boo xam ni tawféex lay nekk si ñun ñëpp. Di sant tamit autorité administrative yu fi teew. Gouverneur gis nañ taxawaayam depuis bu ñu commencé di waajal màggal bi, guddi ak bëccëg, moom ak équipe am yëpp, préfet, sous-préfet. Sant tamit Délégation ministère de la santé ñu fi teewu. Ñoom tamit depuis bu ñu commencé di wax waajal màggal bi, taxaw nañ ci bu baax a baax, te lu ñu won tey ci dispositif bi wane na lu ñu waroon def yëpp def nañ ko. Di sant directeur hôpitaux yu fi nekk, gis naa ni seen taxawaay bu baax a baax. Médecin district yu fi nekk, bu nekk Mbacké, bu nekk Bambey, bu nekk Diourbel, ñoom ñëpp ñu ngi ci taxaw bu baax a baax. Service d'hygiène won nañ ma lu mu nekk di def, te xam naa ni liggéey bu baax a baax la ñuy sumb fii nii ci Touba pour waajal màggal gi. Mais di gën tamit sant président, premier ministre ak gouvernement bi, parce que année bi dañu waxoon ni comme xawoon nañu am tuuti jafe-jafe ci côté inondation, te dañuy ragal ni xëy na jafe-jafe ci wàllum jàngoro yi wàllu wér-gu-yaram mun na am. Dañoo yokk enveloppe bu ñu doon joxee année bi, parce que am nañ caisse d'avance bu ñu doon joxee, wante année bi dañoo jël 800 millions ne nañ ko jox hôpitaux, ñetti hôpitaux Touba yi, pour mun leen gën jàppale pour ñu mun a gën a mën a fagaru ci màggal Touba bi, nga xam ni duñu ci am vraiment benn gàllankoor. Te xam yaakaar naa ni koppar bu ñu jëbalal hôpitaux yi dañ koy jëfandikoo bu baax a baax ba mu nekk njëriñ askan bi, nekk tamit njëriñ dañoo ñu ñëw màggal Touba, mais mu nekk tamit njëriñ su màggal Touba jàllee ba pare, parce que hôpitaux yooyu tamit dañu war continuer di fonctionner, di joxe service boo xam ni moom la population bi di xaar. Damay sant conseil municipal bu Touba, sant aussi Touba ci kanam ak mboolem ñu fi nekk ci ay association ñoo xam ni ñu ngi jàpp ci dëkk bi, jafe-jafe bu fi am ñu ngi ciy jàpp di ko saafara. Te xam naa ni su fekkee ni amuñ woon benn taxawaay, du ma wax système de santé bi du dem, mais dina am loo xam ni dina lëj tuuti. Wante vraiment man xam naa ci biir Touba ñoom ñu ngi ñëw di ma wax ci ministère ba fale lu ñu nekk di def fii nii ci mbirum wér-gu-yaram. Xam naa ne dañ ko yéenee Touba, yéene ko waa Touba, yéene ko waa Sénégal yëpp. Te maa ngi leen di gën a ñaax ñu gën ci taxaw, parce que santé lu mu laaj pour suñu objectif ñu mën a ko jot, financement bu bëri bëri la laaj. État bi kese du ko mën a def, il faut que population yi, bonne volonté yi ñu mën ci dugal seen loxo, partenaire au développement yi dina ci dugal seen loxo. Parce que tey Sénégal soo jëlee du santé rek moo am boo xam ni soxla nañ ci financement. Mbay baa ngi fi, éducation baa ngi fi, jàngum alxuraan maa ngi fi, pêche baa ngi fi. Donc secteur boo jot soxla nañ xaalis. Donc dañuy xool ku nekk ñaata lañ la war a jox pour nga mën a dox. Mais santé soo xayma lu muy soxla pour dox, duñ état bi kese mënu ko joxe. Te xam naa ni bonne volonté yi ñu ngi koy joxe. Damay profité fii ci sa kanam di leen remercier te di ñaan Yàlla ñu gën a yokk seen loxo, Yàlla may leen wér-gu-yaram, may leen gudd fan, may leen kattan pour ñuy gën di taxaw suñu système de santé Sénégal. Mais ngeen def ci ñaan bu baax a baax. Am na tamit ndimbal boo xam ni jóge na ci ministère de la santé. Xam naa ni DAGE bi moom après dina ko jox seen service yi, mooy lu denrée alimentaire ak yeneen produit boo xam ni pour affaire set, xam ni peut-être dina leen mën a jàppale ci màggal bi. Pour mooy tënk, xam naa ni jot bi moom amul, te dama waroon sax baalu pour temps bu ñu la toogloo fii, te xam naa ni da nga amoon yeneen soxla ak yeneen itte yu ngoon ndox. Dama bëgg rek nga ñaanal ñu, ñaanal Sénégal, ñaanal gouvernement bi, ñaanal ñu fas yéene ñëw ci màggal Touba bi, ñu ñëw ci jàmm, ñu def màggal Touba bi ci jàmm, ñu ñibbi ci jàmm, fekk seen famille yëpp jàmm, fekk waa Sénégal yëpp ci jàmm. Jërëjëf, wasalaam.
Ministre de la santé Ibrahima Sy, ñu ngi lay delloo ab nuyoo bu baax ak mboolem délégation bi nga àndal bépp, tàmbalee ci gouverneur de la région de Diourbel ak préfet bu Mbacké ak mboolem ñi nga àndal ñëpp, rawatina secrétaire général bi nga xam ne at yi ñuy njëkk a tàmbali organiser Magal Touba gi 2008 2009 boobu moo fi nekkoon. Kon xam na liggéey bu baax, bàyyiwuma kenn. Dégg nañ kàddu yu baax a baax, rafetlu nañ ko bu baax, ndax yëg nañ ne na ma ko waxee woon démb rek, def ngeen ci yitte, def ci taxawaay, rawatina li jëm ci wàllu wér-gu-yaram, ndax wér-gu-yaram moom moo war a jiitu lépp. Ndax li wolof fi di wax naan soxla bu dee ñaar boo wér dafa ne, kon wér-gu-yaram moom mooy jiitu lépp. Day loo xam ne ku ko Yàlla defal bari nga ko yëg, day fekk nga ñàkk ko, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Màggal gi xam ngeen ne ay millions yi nit a fi daje. Kon nag bu Yàlla defee le ma daa wax rek la sëñ bi daa wax naan ku ne la jàkk bu ko ne gestu ma, ndax bi ngeen fi toogee yàggagut, waaye yéene ji ak yitte ji gis nañ ko. Te njabootu Sëñ Tuubaa moom loolu rek la ñuy ànd ak di teraanga ak ku yëkk, ndax lu mu doon rek Sëñ Tuubaa defal leen ko ba noppi. Waaye nit nag bu nekkee ci li ko gën a ñor di léppam, nga wane ci sa yitte ak sa taxawaay, loolu dañ koy rafetlu bu baax. Kon ñu ngi lay yóbbanteem nuyoo ci sa kilifa yi la fi yabal, di lay nuyu yow itam, di leen sant bu baax, di leen gërëm ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha nag, ndax Yàlla def na tey jii moo leen waroon a recevoir, waaye Yàlla def mu bokk ci bis yi nga xam du ko ubbi, da koy def xalwatu. Mu jox ma ndigal, moo amoon yéene lool jàkkaarloo yow, ndax xam naa ñàkkut say ndaw yi daa dox sa digg ak moom ba tax amoon na yéene lool gis la. Kon mi ngi lay nuyu, di la sant bu baax, di la gërëm. Sëñ Abdou Lahad Ka leeral na ma lépp ci taxawaay yi nga xam def ngeen ko ci dëkk bi, muy taxawaay yu kawe. Kon loolu moom dañ leen ci sant, di leen ci gërëm, di nuyu docteur Dieng mi nga àndal ak docteur Sorang ci taxawaayam ak yitteem ci jàmbaaram ci liggéey bi. Di nuyu directeur hôpital Matlaboul Fawzeyni ak Ndeye Maguette Dieng, di nuyu directeur hôpital Ndamatou. Bàyyiwuma kenn daal, boo limee da ngay juum. Waaye li ci am solo daal mooy yitte ji nga xam ne waa commission bi yor wàllu santé ci comité organisation bi at yëpp ñu ngi ko daa wax, ndax daanaka mooy li jëm ci wàllu kër docteur yi, mooy garab yeeg, ndax xam ngeen ne nit ñi bu ci waxtu màggal bi ay téeméeri poste lañ ci def ngir nit ñi mën cee faju, matoo 200 millions. Kon bu ngeen ko yóbbu ba 800 millions, loolu kon yëkkati ngeen ko bu baax. Kon day mel ne ba ñoom ñuy sàkku ñu yokk ko sax, dañoo waxoon ne màggal gi dox na fukki at ak nangam te daanaka li mu yokk bariwut, te nit ñi ni ñu yokk ëpp na. Kon bu ngeen xaymaale seen bopp ba jiituñu ci loolu, ak cant ak gërëm képp lañ leen ci amal. Di leen ñaanal bu baax Yàlla dimbali leen ba noppi indi fi wér-gu-yaram ci réew mi, ndax li ngeen wax màggal gi dafa tombeek nawet, te nawet ku ne xam na day àndaale ci jàngoro yoo xam ne bu dara xewutoon tam day am, bu ànd ak mbooloo mi dajaloo, te am na ci loo xam ne li ci ëpp ci ndox mi ak weñ yi ci lay jaar, wér di yu bari bari, yooyu yëpp ci gàttandu gi la bokk. Kon nag ñi ngi ñaan ñu àgg ci ak jàmm, te Yàlla suñu borom bi nga xam ne mooy saafara, ndax mooy technique jàngoro, waaye moo koy saafara. Yàlla na ñu dimbale ba màggal gi ñu génn ci jàmm te kenn bañ a wér di, ndax màggal gi moom nañ ko waxee woon 2022 rek, suñ bakkan jëraluñu ñàkk jëfe ndigalu suñ Tuubaa. Kon nag Yàlla na Yàlla dimbale ba fekk ñu nekk ci jàmm rek, ndax moom bu leneen bu ak wér di amoon du ci yàq dara. Kon nag loolu moom dañuy ñaan Yàlla dimbali ñu ba màggal gi ñu àgg ca jàmm te dara bañ a xew lu dul jàmm, bu jàllee itam dara bañ a amaat lu dul jàmm, wala rawat na ci wàllu wér-gu-yaram. Kon ñu ngi leen di beesal ak cant ci tuuru sëriñ bi, leen ñaan bu baax Yàlla kàttanal leen, ndax yaakaar ji yaatu na, yaakaar ji nit ñi am ci yéen yaatu na, te lépp yaakaar rek a tax. Kon nag Yàlla na suñu borom dimbale ba yaakaar ji ñu am ci yéen Yàlla bañ ko tas.
Ndax loolu mooy doon njëriñu nit ñi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani alaa maahin maal absa wa safar.